Barab bii liñ fi yëngu lépp suuxat ak njëmbatam rek lañ fi fas. Fii de Yàlla xam na moom mi nga xam ne Yàlla maa tawassusu bi nafs ne su fekkoonte ne sama manfaatu sax fee képp la, kon bàyyi naa liggéey bu yàgg. Waaye dama ne xoole jullit lu ko yëngal delloo ko ci Yàlla, doonte ab seconde la sax, nitu Yàlla du ko xeeb. Boo gisee salaatul kusuuf ak salaatul xusuuf, mag ñi teel nañoo xam ne awaamil yi tabi Yàlla, waaye dañoo wax ne seetlu nañ ne ci anam yi nit ñi toll, waxtu wuñ ne jóg leen wàllu seen mbokkum jaam yi, xol yëpp dana yëngu, yëpp delluwaat ci Yàlla. Ñu ne diggante boobu nag doonte ab seconde li xeebuñu ko, xol yi dellu ci Yàlla. Waaye dama ne surtout ko nag Xelcom gi fi mu toll ci suñu xol nun murit, benn yëngutu du ma ko fi, benn dem du ma ko dépassé. Yàlla xam na ne fas gi ñu fi fas di jariñu te man ko fi am, moom dong moom bàyyi ci liggéey bi, waaw, moom dong moom.
Amiin.
Allahumma amiin.
Jërëjëf.